من قبلها طبت في ظلال وفي مستودع حيث يقصف الورق.
Ñun ñépp ci Yàlla lañuy jógee te ci Yàlla képp lañuy dellu. War na jullit bi waajal boppam ci dem googule muy dellu ci boroomam. Alaaji Omar Ndaw radiyallahu anhu dafa am ku génn àddina, ñu dem suri ko ba ñëw, ñu ne ko sëriñ bi waareel. Mu ne lan lay waare? Kii moo fi nekkoon ak ñun di dund. Dee na, sang neen ko, fatt mboolem pax-pax ci jëmmam, ubbi suuf dugal ko, dootuñ ko déggati, dootut ñëw. Kum waarut Alaaji Omar Ndaw du la waar. Sénégal di réew moo xam ne dañoo gaaw ci esthétique ku siiw te génn àddina. Am na ñu ciy xaabaabal ba yegg ci wane conversation personnelle ñoog moom. Yonentu sallallahu alayhi wa sallam dafa jàngale mu ne nit bu génnee àddina, nëbbal ko ay ayibam, kon reconnaître na que ne nit matul. Mu ne te nga génnee lu baaxam. Nëbbu ay ayib nag bu demee ba jamono toll foo xam ne dañoo jàpp ne koo nëbbal ayibam naa fekk nga. Jamono toll foo xam ne koo xamalu lu baax danga ko war a inventer lu baax. Kon jëfewuñu waxi yonentu sallallahu alayhi wa sallam. Keroog bi ma toogee dégg xibaar ne moom mi dafa génn àddina, li ma njëkk a def mooy fiddaaw ko ngir yaakaaral ko yërmande Yàlla ak ñaanal ko. Loolu nag defuma ko ngir kii mooy ndeyam wala kii mooy baayam wala kii lay sëyal, dama ko def ngir orma ak teraanga. Ndax dafa am benn waliyu Yàlla bu mag bu tudd Cheikh Sarr, mu jaar ci Cheikh Anta invité ma ci Zik FM. Ginnaaw invitation bi mu yëg ma ni rakk, ma yëg ko ni mag, te Yàlla rek képp tax. Suñ diggante di dem ba mu dimbale ma ci muumi, defal ma teraanga, ci moom la jaar. Mooy mu wàññil ma publicité ci rajo ba, ba pare nangul ma ma publicité ba pare door a fay. Teraanga googu di dox ci man ak moom ba bi weeru koor bi jotee, mu woo ma waxtaan ak man. Ma doon génn ci télé bi weer bu weer bi yépp, mu ne ma yow yaay ubbi grand plateau. Yiw googu mu nekk ak man, ma jàpp ne man kenn képp la koy defal, ku ma ci waxtaanal fekk defal na la lu ëpp loolu. Ma ne li suma bàjjan Ndey Siise, Yàlla na Yàlla guddal fanam te may ko wér, doon wax ne yaa faati yàpp guddi la foo làmb moo gën a nooy. Loolu mooy liy dëgg. Ma di ko jaale képp koo xam ne danga ko sopp lool li, di ko jaale ay mbokkam, di ko jaale Wally Ballago Seck. Wally dafa doon nit koo xam ne Yàlla seede na ne moom amul suma numéro, man awma numéro. Musuta yëkkati téléphone woo ma, musuma ko woo. Musuta ñëw suma kër, musuma dem këram. Ay nit lay déggee ne dafa am cofeel ci man. Li ko Yàlla sagalee te teralee ko ko muy baatam, munu ci lu mooy wëy ma waxal ma lu baax, te ci la nekk ak man. Ma génn Sénégal ci anam boo xam ne yéen ñépp xam ngeen ne den ma tooñ, den ma néewal doole ngir kumba am ndey ak kumba amul ndey mi fa nekk. Ma def benn vidéo nekk Nigéria ne sonn naa, tumuranke naa, aw ma lekk, aw ma xaalis. Ndeke Wally gis na vidéo bi. Balaa muy noppi ci man, muy wax ak benn mbokkam koo xam ne kooku suma xarit la, muy Mbay Si Njaay. Mbay Si ñëwal na ma, demal naa ko ci teraanga ak orma képp, sequñu dara lu xeebu.
Mu ne ma Cheikh Ahmed foo nekk? Ma ne ko maa ngi Amérique. Mu ne ma Faramareen bi moo ma yóbbante ci yow. Ma ne ko ban Faramareen? Ndax Faramareen dafa bëri. Mu ne ma Wally. Ma ne ko yóbbante bi lan la? Mu ne ma $5000 la la yónnee. Mu ne ndax cofeel gi ma am ci yow dafa gis sa vidéo yaramam ndaw. Ma ne ko dama doon ruube di am lu may nëbb waaye nammuma loolu. Waxal ma ko ne ko dama doon tooñ waaye tolluma ci situation wut ndimbal. Mu wax ak moom mu ñëwaat na ma Wally mu ne dafa am kersa ci lii. Tey loolu moo neexal suma Amérique, loolu moo ma suturaal, moo ma jàppale, te ñaanuma ko, moom moom alalam, te musuma koo teg bët. Teraanga ak orma bii nag ba mu ko defee 4 fan leen ca teg magam gaañu. Mu diis ci man ngir teraanga yi moom mi séq ak man personnellement comme nit ak nit, te Cheikh Sarr fekkee loolu seede ko, dox ko yi tamit nag ba pare màndu ca. Moom mi daan vocalanteeg man ba xaalis bu mujj bi Assane yàddaa ko yóbbu ci guddi. Musuma taxaw, musuma sonnal, jàpp ci suma liggéey ba ma yegg si fii. Wally Ballago Seck nag maa ngi lay seedaloo Yàlla mi moom suma bakkan ne lebal nga ma lool, xaw ma nan laa la koy faye. Ndax bi nga njëkkee jóg danga ne yaa ngi sant Yàlla mi nga xam ne def na la góor, def la géwél, def la woykat, nga teg ci ne soo woyloon xamoo foo jëm. Li gën a fort ci yow muy sa voice musical, sa voix musicale, teral nga ma ci woy ma lu dul fay. Nga ëlbati ko ci loolu ma yàgg dégg cofeel ci yow, ma wane suma situation ne ci lii laa ne nga yëkkati $5000 jox ma. Dina la wax li xàmmee ma jàgga waxoon Ndey Mbow jong ne ko Ndey Mbow loo ma deseel, waaye Wally deseelatoo ma dara, maa ngi lay jaale sa mag di wax ne su fekkoon ne am naa cër ci Yàlla wala ma moom aljanna moo ma fay jiitu. Waaye nag Baye Niass dafa wax mu ne seet na magasin Yàlla yi ci xaybu ak ci àddina, gisul digganteeg jaam bi lenn lu mooy jaam bi ñaan te am yaqiin ak yaakaar ne Yàlla dana ko nangul mu yem ca, kenn mënta dogal ci nguuru Yàlla gi. Mu wax ne Yàlla tëj na bunti nubuwa, ubbiwul lu may bunti xarit, te ku góorgóorlu doon xaritam. Li moo tax sañu maa wax ne danaa ko yóbbu aljanna ndax dama cay lott, waaye duma ko fàtte mukk ci ñaan, duma ko fàtte mukk ci taxawu ko. Moom mi defal na ma teraanga, defal na ma orma, jàpp na suma liggéey, jàppale na ma. Maa ngi fàttale ko mu ne ma weeru koor bi Grand Plateau place bu yaatu la tabax, sa baay sa sëriñ Ahmed Khalifa moo fa doon nekk, mais dama bugg nga ñëw fa ndax xam naa ne am nga xam-xam te boo yiwalee kàddu yi nit ñi dinañ jëriñu ci yow. Bi kàddu yi yiwee ci télé bi 30 fan, nee naa ko muumi jaayuma lu bari ndax weeru koor gaa yi duñu un duñu an, waaye suma der rafet na ci kanami gor yi, suma tur yëkkate ko na ci. Maa ngi lay gërëm, Yàlla na Yàlla fay la. Maa ngi jaale Bugaan, moom xaw ma ko, du suma xarit, sequñu dara comme li ma sekk ak Wally, li ma sekkoon ak soxnaam. Waaye nit ki loo seq di ak moom bu soxnaam gaañoo nga xam ne am na lu rëy lu mu perte, rawatina ku mel ni moom. Maa ngi lay masawu géey, di la ñaanal Yàlla wutal la lu ko gën, di jaale képp koo xam ne am nga cër ci moom yi ak koo mën a doon. Di fàttali nit ñi ne poste nit ku dee ak gaaw a yëg la jë dëj, yëg ko jéggalul ko Yàlla, ñaanal ko moo ko ëpp solo ci jullit. Boo ca paree nag foo dem neex na, ndax bim gaañoo mënoon naa caa wax, waaye dama xam ki dem nim baaxee nim.